Jóg na nañ def nangam, ñu xool di laam-laamee, dañuy def ak dañuy xaar état bu def nangam. Te booba kilifa yëpp a ngi fi toog. Man looloo ma metti. Ñu jàngi woon droit ñi ngi fi toog, te kenn ñemewut a jël say responsabilité wax liy dëgg. Ñu néew ngay gis ñuy wax, te bu ñuy wax da ngay xam ne ñoom sax dañuy nekk ci danger. Pourquoi?
Est-ce que tey ñoom tamit ragal, ndax gis nañ ku mos a ànd ak Ousmane Sonko rek dinañ la créer dossier.
Waaw, xam nga kuy créer dossier ba dajeeg suñ borom mi nga xam ne bu la créer dossier da lay naj ci biir fa ñuy lijjantee dossier yi ëllëg, doo ragal a jàkkaarloo ak dossier yi nga xam ne ay weer ak at la. Gars yi dañoo ragalatul Yàlla. Loolu boo ko déggee, ñoom ragal nañ Macky Sall, waaye dañoo ñeme Yàlla.
Ragal Macky Sall.
Ñeme Yàlla, ndax état wu Macky Sall état buy jeex la, day dem. Mais li nga xam ne boo ko bindee wala nga sos ko wala nga yàq ko wala waxu ko te nga war ko wax, boo deewee wallahi di nga dajeeg suñ borom. Te bu boobaa nga baal ma, réccu day fekk nga baal ma jëf wees de. Te ñi ngi jàpp ne mbir yi fii lay yem ci àdduna. Loolooy gàtt xel gi. Xam nga dañ ne Yàlla rek mën a juger. Yow nga am fitu ñëw toog ne ab juge nga, yow am fitu ne dama jàngi woon nangam. Xam nga jàngi dara ñëw toog, loolu mi ngi mel ni golo gu sex gis ci caaf rek. Maanaam jàngi woon dara ñëw toog, yow boo wax jotee kay sëñ bi génnal nga wax.
Effectivement.
La nga jàngi woon ñu xam ne lii la kii doxal moo doxalul nangam. Mais nag Mënoon a Sénégal ñaara fii wax droit, droit buñ ko waxoon wala ñuy jëf.
par parlo.
Moo tax dama am ku ma dégg muy wax baatin bu rëy, danaa ko nuyu, Cheikh Baara Ndiaye. Daal ne ku Yàlla bind mënoo fexe ba Sonko du bokk ci élection yi. Ma ne ko effectivement sa wax ji ñaanuma ko Yàlla, même bu dañoon sax Sonko ngi ci biir élection yi.
Loo yàgg a wax.
Waaw, mu ne ma ki ma kii, mu ne ma ci lan? Ma ne yéen da ngeen am lu ngeen xamul. Wër leen Sonko yéen ñëpp, ngeen xool fan la ko état jàppe. Te Sonko mbiram bu amul woon ñaan, heure bii gas nañ ko suul ko.
Effectivement.
Waaye sénégalais mooy li ma lay wax rek ci équipe bi léegi. Dañuy gis nit wax mbir, duñ xam baatin ba, duñ xam li ci suuf. Te gis nga balaa ngay xam ne mbiri suñ boroom ak mbiri carte yeeg yooyu yépp am na solo, waaye ci sama moo ko mënee wax ci woyofal dama naan amul solo. Mbiri Yàlla moo ëpp doole te moo ëpp solo lii. Ñoom ci pexe lañ ne. Pexe.
Pexe pexem noonu eggul fa Yàlla di dogale.
Non, pexe dafa àgg te bu ñu defoon seeni mbir ba bëgg ñu. Moo tax keroog damaa bind, damay faral di bind yoo daal ne baleen ñu def liñ bëgg a def ñoom. Ñun ñu def li ñu war.
D'accord, maanaam.
Baleen ñu def ñoom liñ bëgg a def, di xañ Sonko, di xañ mbokki Sonko, ba jàpp ne mbir la. Ñun ñi toog di gis lépp, bu bis baa xam nañ fi ñu war a dem ñu folli Sénégal. Incha Allahu rabbi 2024 bi dañuy fal. Dañ daan folli rek, mosuñoo fal.
Dañ daan far rek.
Ren dañuy fal. Te kooku ñuy fal, nga baal ma, candidat bu ñu yaakaar ñoom mën nañ koo indi. Li Yàlla maye de, bu fekkee dañul wala jeexul, nga baal ma yaaram, bu ñu sampee kiñ jàpp ne moo gën a xeebu, bu demee Yàlla suñu borom dana ko kàttanal. Xam nga lu tax? Kër goo dem wala koñ boo dem wala famille boo dem, lu mu bon bon am na benn prisonnier koo xam ne dañ koo tëj. Famille boo dem am na kuñ fa jël bakkanam. Famille boo dem am na ku tiit ci réew mi bañ xupp ko ba mu jël gaal gi dem. Maanaam famille yépp am lu leen naqari. Ñu àgg ci ndaw ñu toll ci réew mi foo xam ne du ma ne amatuñ luñ lekk, mais da ngay xëy sax yow di am problème. Ñi ngay dajal ci mbedd mi, yaa ngi leen di seetlu. Ñu néew a dëkk ci réew mi.
Sax bëri na fi de.
Non, nga xam ne da ngay dajee nit sénégalais, mu wóor na leen ni kii sénégalais la 100%. Puisque da ngay dem ba ne ana sénégalais yi, ñu ngi ci kër yi, te dafa am lu ñuy waaj, mooy sànni jamra. Te billaahi bis boobu état bi bu ñuy xoolee ba président Ousmane Sonko mii nekk ci kaso bi, daan ne jaaxaan, daan ne wooteel leen diw, Yàlla dana feeñal loo xam ne ci 2024 bi buñ bawul doomu jàmbur ji dinañ jàpp ne lu Abdou. Man bu may wax mbir damay am du ma ne gars yi duñ seetlu wala suñ boroom xanaa nag mënta làq nit noonu. Sonko dem ci élection yi moo gën a sedd ci waa état bi.
Sonko dem ci élection yi moo gën a mu bañ a dem.
Moo gën a sedd jox nit Sonko.
Yaa ngi koy wax keroog ci say waxtaan, nga ni Ousmane Sonko nekk ci kaso ba élection yi dikk mooy gën a métti ci état bi que mu génn.
Ba pare daal ne mooy falu te mooy fal kii falu.
Ba tey yaa ngi ci loolu. Ousmane Sonko mooy fal te mooy fale.
Loolu moo am. Xam nga ba ma koy wax boobu, man ñaare da ngay dugal mbir, nga xool taxaw ci mbir, puisque ñin ko séqalit léeg-léeg dañuy def ay yëf. Def naa émission boo xam ne damaa daw urgent ñëw fii leen Dakar ne leen Ousmane Sonko ñi état bi ñi ngi koy xañ saayir ak baatin. Te mbir mi sax baatin da cee ne. Ba am ñu jege woon Pastef ñëw na, oh sëñ Mara moom, ma ne leen man nag lu ma gis dama koy wax.
Waay.
Mën na leen ñu ngi def pexe mu ne Dem leen seetaani waat ko pour mu bañ a bokk ci élection yi. Gars yi na ma lan mën na leen ñu ngi koy def te damaa tiit, sama xel dalut. Waaye da ngay dem ba xam ne ma dawaat ñëw dafa des. Na leen ñetti nguur. Sonko dafa mel ni lu yàkkamti, waaye bu ko neexee mu toog te yable.
Demoon nga sax bu tuddoon ci Diomaye Faye te booba choisir guñ ko.
Booba jëw booba mën na leen te booba it nañ dégluwaat wax ja. Dama ne leen Jomaay na leen même bu dul moom sax.
Même bu dul moom.
Man kon gars yi man seeni yëf dama leen caa jiitu bu yàgg toog ci. Man li ma war a wax lépp wax naa ko lu ñan man diggante Sonko ak Macky Sall ak état wu Sénégal gii, Yàlla moo ma ci wan mbir. Lu toll ni état ay mbir di xew ki Sénégalais yëpp wóolu, man seul Sénégal ma toog Sénégal na leen bis nangam dañ koy jàpp.
Loolu man maa dugal vidéo bi. Nga ni bisu àjjuma gis naa Ousmane Sonko ñu teg ko ci melu jaag, ay policier wër ko.
La ilaha illallah. Nga xam ne
Même ci bi ñuy dindi barricade yi, nga ni bisu àjjuma te day taw.
Te day taw. Loolu yëpp Sénégalais yëpp toog di ko xaar. Man xam nga lu tax ma ciy génn di jaayante ak di ci def lii? Damaa xam moom fi mu mën a jëme réew mi. Man Sonko bu toogoon ci réew mi sax kenn dootuma gisati. Man naa dem sama yoon.
Yàgg nga ko wax de, nee nga Sonko bu yoree réew mi ñi demoon dinañ dellusiwaat.
Non, mais Dama leen Dama leen ko gu natt neex.
Sénégal gu naat.
Te ma wax la benn mbir. Macky Sall bu amoon tuuti ku koy digal, dañ naan ko fexee la jàpp Sonko, nga fexe Sonko jàppale la, ndax Sonko rek moo mën a jàppale Macky Sall ci guddi yi. Lii nag wax la joo xam ne man laaye biir naa ko ko. Sonko rek moo mën a jàppale Macky Sall.
D'accord.
Te gis nga Sonko bu génnee ci kaso bi, kaso bi dana bari lool ay kilifa yu fi dugg.
Kaso bi.
Loolu moo am. Te bind leen ko ngeen denc.
Loolu de révélation.
Dana fees, waaw. Sonko du tëje, waaye booyub Sonko day tëje. Loolu moom maa ko wax Sénégal yëpp. Bu génnee nag moom, ah, mënu maax kenn na la ki, waaye Sonko bu génnee ci kaso bi après élection yi, buñ ko bàyyiwul ba après, booyub Sonko de day tëje, waaye Sonko moom du tëje.
Loolu leer na.
Moo tax li wér te wóor mooy nañu ba doomu jàmbur ji mu dem ñibbi këram. Xale yaa ngi way. Man la gën a doy waar mooy ay xale yu ndaw toog naan Sonko namm naa la. Am ñu toog jàpp ne loolu du dara.
Bëri na ñun ci jàpp sax namm naa la jooju.
Man sëñ Saliou Man daanaa gis man bu ñu nekk ci daara ji ba ndaw jekki-jekki tuur xéewal jooy. Ñu ne ko lan la, ñu ne ko da nga mu ne damaa namm samay wayjur wala damaa namm sama maam nangam ak nangam. Da nga gis sëñ bi ni muy def ci ndaw loolu ak yërmande, jéem koo bégal, jar na sax mu dem fexe bam jot. Maanaam nit da ngay am yërmande. Waaye say ndawi réew foo daje ñu dem, Macky fi ne mënta inauguré dara. Fu mu dem moom xanaa bu yàggee sax war naa taxaw ne waaw, na taxaw leen na leen kuy Sonko, puisque moom jàpp naa ne lii la doon ñaan. Mais ay ñoo xam ne te nag man jàpp naa ne sénégalais yi luñ bañaloon Ablaye Wade duñ ko nangul Macky. Xam nga lan?
Mooy lan?
Te loolu ñëpp dañ koy fàtte. Sénégalais yi dañ ne woon duñ fal Karim ndax Ablaye Wade dafa bëgg doomam.
Dañoo bëgg a def Sénégal royaume, dañoo bëgg doomam.
Waaw, loolu mën nañ koo bañal Ablaye Wade nangul ko Macky.
Ci Amadou Ba.
Ci Amadou Ba. Macky moom mën naa toog sénégalais yi daan ne kii mooy sama candidat ba noppi jóg ñoom buñ nangoo loolu moom sa waay ba sénégalais yi nangu loolu, man de maa ngi la koy waatal ci Yàlla, man personnel sama li ma am Sénégal sama wàll may naa ko waa APR. Lii moom dama koy si may naa leen ko.
Dafa mel ni sax ñoom dañuy persister ci loolu ndax gis nañ Amadou Ba dugal na ay recours contre candidat yi nga xam dañoo njort ni dañoo jege ak Ousmane Sonko, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye, ku ci mel ni Habib Sy. Tey bu ñu demee ba ñoom ñuy bëgg a xañ kut ko kut képp ku jege Ousmane Sonko, dañu bëgg a def Sénégal royaume wala?
mooy tax Amadou Ba daa war a ba li tax ñu bëgg def royaume, waaye mais duñu leen ko may. Xam nga lu tax? Dama koy wax te wax ji ñoom dégguñu ko. Ñi nekk Sénégal mer te nekk ci kër yi moo ëpp ñi ci mbedd mi, moo ëpp ñii di nekk ci ay réseau ko def yëf. Te Amadou Ba bis bu faloo, bu ma doon mooma, am na ku taxaw wax wax ju sori daan ne Macky fi mu jekkoo réew mi fi la ko ñàkke.
Mooy lan?
Maanaam dane fi mu jekkoo réew mi, ma ne ko waaw, koo xam ne ku wax ñu jàpp tëj, kenn ñëmuut a def dara, ñii génn réew mi, ñii gàddaay, nga yor sa lan sa état bëgg koo xeex ak say ndawi réew, nga ne fi mu jekkoo fi lay ñàkkee nguur gi. Sénégalais yi nag buñ falee Amadou, Amadou nee na day continuer, kon Macky ñàkk gun nguur gi, na continuer moom it di def na comme fu Macky jaaroon na fa jaar beneen. Te loolu da ngaa jàpp ne sénégalais ñi ngi seen kër wala xamuñu lu xew ba dañuy may loolu Amadou Sall. Amadou Ba, maa ngi tudd doom ji rek Amadou Sall, ba dañ ko bëgg a def pala B moom it. Amadou Ba, Amadou te ngaa ñëw ah Sall, yow de boo ñëwoon sax xanaa xamoo ne candidature Amadou Sall sax a tane woon.
Mbaadu bu moo tax ne bu
Parce que Amadou Ba gars yi Nañ jàngat tuuti élection yii fi jaar yu maire yi, la fa feeñoon rek mooy feeñaat ci élection yii di jëm.
Ci parcelle la doon.
Ci moo fay mooy amaat.
Da ngay jàpp.